أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu dikkaat ak yéen ci juróom benneelu xaaj ci buntu tuub bi ñu doon waxtaane ba tey ci waxtaan yi jiitu. Bokk yi, tuub nag boroom xam-xam yi wax nañu ne bala moo wér faaw ñeent yi daje ci. Bu jëkk bi mooy moy gi tax ngay tuub nga bàyyi ko, ndax mënoo di tuub ab bàkkaar ba noppi wéy nekk ca. Yenuwul maanaa nga nekk cig moy bàyyiwoo ko ba noppi di ko jégglu. Kon faw nga bàyyi ko soog a jégglu. Ñaareel ba mooy rëccu moy gi nga moy Yàlla ndax bon gi mu bon, nga xam ne def gi dalay metti ci sa xol ndax ñaaw gu mu ñaaw. Ñetteel ba mooy dogu ci bañ koo defati, moom mooy goog yi, maanaam nga fas yéene dootoo ca dellu ba faaw. Ñeenteel ba mooy bu fekkee tooñ gi nga tooñ dafa jëm ci sa moroomum jaam, nga fay ko xàqam, maanaam bu dee alal la nga delloo ko ko, bu dee danga yàqub deram nga jéggulu ko ko. Xàq joo ameel sa moroomum jaam, jaam bi rekk moo la ko mën a jéggal, te bu la ko jéggalut fii ci àdduna faaw nga fay ko ko yawmal qiyaam. Jamono ji nag jëw dañ ko woyofal, yàq derub jàmbur defuñu ko muy dara, yàqal nit aki bokkam lu bari la fi, lekk alali jàmbur aada la fi, ëpp nit doole jaay ko ko dafa xew. Yii yépp nag ak yu ni mel ay xàq lañu yoo xam ne Yàlla du la ko jéggal fii ak jaam bi nga ko seqal jéggalu la ko. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne njaalo li muy bon bon jëw a ko gën a bon. Ñu ne ko sang bi, loolu nu mu mën a nekke? Mu ne ki njaaloo mën naa tuubal Yàlla, Yàlla jéggal ko ko. Waaye jëw boo tuubalee Yàlla, Yàlla du la ko jéggal fii ak ki nga jëw jéggalu la ko. Cey xawma kon sunu jamono ji fu ñu jëm, ni ñu mën a waxtaane sikki jàmbur, ñaawte fi nit moo leen gën a ñor ci yu baaxam. Tàmm nañu jëw lool lool ba ko ci waxal mu ne la kenn mënu ko bàyyi ndax ñépp a koy def. Sëriñ Tuuba nee na ñépp ñoo ñi ngay wax buñ leen wommatoon jëme sawara doo bëgg ku la ca boole. Kon nag wéet ci bañ koo def bum tax nga nangu ñu di la ko defloo. Te bu ñépp doon maase di def lu bon du yàgg mukk ba mu doon lu baax ak daraja ju ña koy def mën a am. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne lu baax loo ca wéet wéet wéel rekk nekk ca, lu yàgg-yàgg yaay am dëgg, yaay am ndam. Bokk yi, nanuy moytu lekk alali jàmbur, nanuy moytu jaay doole. Ki ngay def lu la neex te mënalu la dara ndax sa doole ba tax mu bàyyee la ak Yàlla, dina la yóbbe musiba. Ndax sunu boroom moo nu wattandikuloo ci xadiisul qudsi yi tooñ koo xam ne yaakaarul ndimbal ci ku dul moom. Nanu moytu di tooñ ku ko mën a faj tamit, waaye mu tànn muñ te Yàlla tax. Tooñ koo xam ne mën na ko faj te faju ko, toog di muñ te Yàlla tax, Kooku ku mata moytoo tooñ la. Foofu dinaa fi nettali benn xissa bu gàtt rekk. Dafa am bés ci Ndakaaru, may génn ci kër gi jëm genn màggal, dajeek sama benn xarit ci bunt bi, muy benn haut gradé de l'armée sénégalaise. Solut woon tenue nag te yorut woon auto service am, moo tax kenn xàmmewu ko. Mu ne ma: "Man kat yow laa doon siyaare si." Ma ne ko: "Dama jëm nii ak màggal te man lañuy xaar ca waxtaan wa, waaye duma yàgg." Mu ne ma: "Kon teema la gunge?" Ma ne ko: "Waaw, lu mën a nekk la." Ma ne ko: "Xaaral sax ma ñëw dugg ci sa oto." Ci yoon wi am na benn apprenti car rapide bu koy wax wax ju teggin wut, waaye yëgalu ko yaramam, muy def comme si waa ji waxut ak moom. Bi ñu delsee ci kër gi, kenn ci ñi ma àndaloon ne ma: "Sëñ bi, sa waa ji de mere naa ko torop." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Dafa waroon a won waa ji boppam." Ma ne ko: "C'est la classe, lii mooy am maanaa. Bu ko defoon lu mu koy jariñ?" Bu la Yàlla dénkee doole, danga ci sédd Yàlla mi la ko dénk, di jéllale, di jéggale, di ca dimbale, di yërëme. Ndax bul fàtte ne moom sun Boroom subhaanahu wa taala mën na koo nanguwaat ci xefu bët, ndax dala koo dénk rekk. Mbokk yi, nanuy moytu jëw, di moytu rambaaj, di moytu yàq sunu deru moroom. Mbokk yi, nanuy matale xàq yi dox sunu diggante, buñ ci xeeb dara ak lu mu tuuti tuuti. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaame da nga gis ku ñu jox téere bi ñu bind ay jëfam, bu ko xoolee gis ne jëf yu baax yu bari yum jëfoon nekkut ci téere bi. Mu naan: "Yow sama borom, bis sàngam jëfoon naa nàngam, waxtu sàngam defoon naa nàngam, te yooyu yépp gisuma ko ci sama téere bi." Yàlla subhaanahu wa taala ne ko: "Lii far nan ko ndax li nga jëwoon diw, lii far nan ko ndax li nga saaga woon diw, lii far nan ko ndax li nga ŋàññoon diw, lii far nañ ko ndax li nga defoon diw." Ba mujj dara lu baax dootu nekk ci téereem. Sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit bu yowmal qiyaamee di nga gis kuy fay xaq yi mu yoreel nit ñi ba deseetu dara lu mu faye, te am na ñu mu fayagut, ñu jël ñaawteef yi ña mu fayagut di ko ko sottil, ba loola mujj tàbbal ko sawar, wal iyaadu billah. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.